Doy na waar lool lool, moo tax ku nekk itam ma nga cay wax, ku nekk itam ma nga cay sànni kàddu. Dégg nañ barki démb rek ki nga xam ne moom mooy expert bi di Ndiaga Fall mi ngi ci doon wax, ku nekk itam di ci addu. Mbir maa ngi noonu. Kon nag ñu xaarandi mbokk yi. Dama bëggoon sax ubbi antenne bi, bu ko defee yéen ñëpp itam, yéen ñiy seetaan, ngeen mën a participer, joxe seen gis-gis ci li nga xam ne moom mooy mbir mi le. Ndaxte ci subaak léegi lu nekk maa ngi koy dégg, waaye ku nekk itam mi ngi proposé par rapport ak li ñu war a def ci réew mi. Naam, ñi ngi naan dañoo war a indiwaat li nga xam ne moom mooy peine de mort wala leneen ak leneen. Yooyu yëpp itam ñu ngi xaar gouvernement bu bees bi ndax dinañu ko indi, ndax nag li nga xam ne moom mooy mbir mi dafa doy waar lool. Ñu ngi xaarandi ba léegi mbokk yi, way leen di ànd ak ñun. Bu ko defee itam bépp xibaar boo xam ni jógee na fi, incha allahu rabbi, ñu ànd ko ak yéen fi nga xam ne moom mooy ci direct bi leen. Ay allo allo.
Digg bi rek, digg bi.
Jaaral na ma jox la micro bi.
Sa teewaay, parce que gis nañu cas bi boobu léegi yaa ngi siy traité, yaa ngi siy nekk di wax. Donc tey ñu nekk devant le procureur, mu war a jàkkaarloo procureur bi, ban appréciation nga ci am?
Waaw, sant rek bu baax a baax, alhamdulilah rabbil alamina, parce que boo gisee suñu teewaay du dara.
Képp ko baax.
Lu dul coow li bëri na, version yi bëri na.
Wàcce
te lu leer, lu leer boo ko bëggee, yaakaar naa ne da ngay ñëw fa nag we deewee.
Dëgg la.
Te comme mbir mi dafa nekk ci mbirum yoon, te ñëpp xam na ne sunu justice, wax fa dëgg Yàlla, mention spéciale. Ñëpp xam na ne Sénégal bokk na ci meilleurs enquêteurs yi ci monde bi. Ba tax na gis nga bi lii amee, même pas 24 heures, ñoom tegu nañ ci bis, maanaam am nañ yoon. Moo lay wan ne kon réew mi ñi ngi liggéey, muy police, muy gendarmerie, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Ba tey ñu indi leen fii. Loolu moo waral tey sama teewaay pour soutenir Aziz, parce que man ku ma ku tudd artistes yi tudd ma. Gis nga tey artistes yi tey gisuñu fi kenn. Donc loolu aussi tamit ma ciy taxawaat di ci insister, parce que mënuñu rey artiste bu toll ni Aziz Dabala. Tey artistes yi waroon fee teew, gisuñu benn artiste bu dul Ndeye Gueye. Ndeye Gueye nañ fi gis, te ay moroomu fecckatam, ay nawle fecckatam ñi ngi fi bëri bay bëgg a dee, yàqulu woo leen dara. Tey waroon nañoo mën a ñëw taxawu yëf yi, bu ko defee ñu xam ne ñii kat vraiment am nañ yëg-yëg ci Aziz, affaire yi metti na leen, ñu doog ko xam.
Mais sëñ Bada, du tay rek, parce que gis nañ levée du corps bi, gisuñu fa artistes yu bëri yu mag yi nga xamante ne tey ji mën nañ leen tudd ci showbiz.
Waaw, loolu xam nga loolu seen manquement la, moom laa la wax, loolu seen manquement la. Te it loolu rafetul, parce que dee du caaxaan, te nit amul lu dul bësam. Kon loolu ñoom nan seetaat seen bopp, xoolaat seen biir bu baax, moo gën di jaay star starlu wala di jaay loo xam ne amul, parce que ñun ñëpp ci suuf na ñuy mujjee. Kon yaakaar naa ne nit ki kenn ku ne waroo fee jaay lu amul. Nit nga rek, war nga mën a génn saafoonteeg nit ñi. Xam nga loolu nekk na acte yu rafet daal, parce que fii kenn du fi star, tu vois. Donc pour man war nañ génn ci loolu.
Influenceur TikTok yi gisuñu leen ñu wax ci wala ñu naqarlu ko, surtout ñi dëkk Pikine. Gis nañ fi seen màggal la ñu tal solu summeeku, kenn naqarlu ko.
Waaw, moom mooy li ma la wax rek. Xam nga réew mi fi mu toll nii moom moo toll foofu, parce que nit ñi dañuy dem ba maanaam delloowuñ seen xel ci Yàlla, te nit ki dañu war a delloo seen xel ci Yàlla baax a baax. Xam ne boo nekkee influenceur wala nga nekk ci benn affaire, moo xam way, moo xam fecc, moo xam lu mën a doon, xamal ne yow nit la rek. La nga yor noonu loolu métier la. Bu métier boobu jeexee da nga war a wàcc, tolluwaat ak nit ñi, daal di liggéey, doxal sa doxal. Bu ko defee kenn ku ne jàppalante suñu biir, parce que mbooloo mooy doole. Waaw, loolu mooy dëgg.
Mais sëñ Bara, li ma gis mooy sama morom influenceur yu bëri, rawatina Adamo et cetera, yéen ñëpp da ngeen incriminé ki nga xamante ni moom mooy Nabou. Jugement amagul, yéen ngeen ne dafa ngeen jàpp ni moom dafa def te dara, te jugement amagul.
Xanaa xam ne li ma gën a métti sama àdduna mooy loolu, mooy Nabou mi ñuy taf di ko saaga, di ko wax n'importe quoi, parce que Nabou jigéen la te dafa am ay mbokk. Moo def deful loolu, monsieur le procureur rek moo mën a taxaw génn wax. Parce que tey bu fekkee ne dañuy taf Nabou naan moo wax, moo def nangam, di ko saaga, te Nabou am ay njaboot, te Nabou di ànd ak artiste bu mag ci réew mi muy Youssou Ndour. Youssou Ndour ku ne xam na ko, kooku ku sa loxo setut doo bokk ak moom. Tey jii nga koy taf di ko wili pande ci réew mi. Bu fekkee ne moo def tey, d'accord, mais bu fekkee ne deful, dinañ ñoom dinañ ko am gàcce, waaye dinañ ko tooñ tamit, dinañ ko tooñ tooñ bu rëy. Kon jàpp naa ne loolu ñu def du dëgg, du yoon. Nit ñi leen di déglu ci loolu nag, ñu leen di réeral. Amaana yéen ñii, yéen presse bi nii ngeen def mooy dëgg, ñëw taxaw jàkkaarloog tribunal bi pour.
Pour génn li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg xibaar bi. Kon jàpp naa nit ñi nan delloo si waat seen xel yi di déglu presse bi, parce que chaînes yi nii dafa nekk chaîne yoo xamante ni tey duñ fa dugal caaxaan, duñ fa dugal naka su dul noonu, parce que ay kilifa ñoo leen seetaan di leen topp te ñoom sañuñu ko. Mais pas dégg ay xibaar ci àll bi rek di ko gëm. Loolu aussi nit ñi nañ ci def très attention, dafa am solo, parce que du ñun ñooy joxe ay xibaar. Am na ci xibaar yoo xam ne fu muy àgg du ñun, mais loolu liggéeyu presse bi la, parce que presse tey bu joxee xibaar boo xam ne du dëgg du yoon, police da koy woo wax ak moom. Mais bu dee ñun suñu genre gi, xëy na mën nañ ci bañ a fekk. Kon moo tax nit ñi bu ñuy déglu nan xam bu baax lu ñuy déglu, loolu mooy dëgg, foofu la yëf yi toll. Mais Nabou moom, li ma gën a metti ci mbir mi, loolu bokk na ci. Protégé wu ma ko, protégé wu ma keneen, mais lii ñu ko def ñaaw na, parce que li ñuy koy wax yëpp kenn mënu la ne lii dëgg la.
Mais Sëñ Bada, gis nañ biñ ko tàggee mu ñëw suufu ak vidéo bi nga xamante ne moom mooy circulé, mu nekk bi ñu découvrir corps bi ci saasi saasi saasi, corps bi ci saasi saasi, li mu wax Aziz dee na, dee na, ñëpp dee, wax jooju aussi.
Waaw, mais wax kenn du juger nit, parce que tey jii nit li gën a fort ci moom muy papaam wala yaayam mën na faatu, wala rakkam faatu, faatu bu ñaaw, mu dem ba faatu dootu ko safati. Bu gisee beneen dee, waaw d'accord, tey jii même nu mu mel ak Aziz tey amaana mën na soke wu soke bu metti boo xam ne nii tey am na nooy wax ak moom, mais danaan la dee na, dee na, parce que fi mu toll la. Mën na am dem, mën na dem ba ay quelques jours nag après décès bi doog a ñëw ci moom. Loolu chaque jour nga gis ko, nga gis koo xam ne papaam day dee.
Muy wax lu ko neex.
Waaw, muy mu def taxaw dëjël ko, suul ko, après ay quelques jours affaire bi doog koo jàpp. Loolu day am, mais wax kenn mënu ci juger nit. Parce que bu leen fàtte ne Nabou ni mu xamanteeg Aziz nee la xamanteeg ñee. Ñee mën nañ ko woo téléphone ne ko ana Aziz, mun leen mi ngi këram wala mi ngi nangam. Donc appel yi mën na am. Loi bi tey mën na ko téye, mën na policiers yi mën nañ ko téye Nabou pour protéger ko. Ñoom mën nañ ko téye pour protéger Nabou, parce que xam nañ ne li rey Aziz Dabala mën na fi bañ a bàyyi Nabou, mën nañ ko protéger. Donc lu ñu ci leer ban koy waxal ay bal.
Mais yoon aussi du téye ku deful dara.
De waaw, du téye ku deful dara, mais da lay protéger, parce que tey oto bu fiiree nit, lu tax ñuy tëj chauffeur bi? Dañ koy protéger pour bañ famille am di ko gis muy taxawaalu ci mbedd bi.
Mais waa kër Nabou nee nañ Nabou yàgg na jot ay menaces, tey est-ce que jotul woon?
Ñëppay jot ay menaces. Gisoo léegi ma taxaw fii, waa ji di menacer, di wax, di saaga ay ndey, du caméra yi ko dëpp. Xam nga kooku moom wutul diffamation, parce que dawul lool, parce que caméra yi koy dëpp. Xam nga su ma songoon moom, suñu demoon ci yoon moo may tooñ, mais du ma songoo moom parce que buzz la bëgg. Menace moom ñu ngi koy jot fu ne, mais ñu àdduna boo fi nekkee doo ragal, parce que ku ragal sooy munoo ragal, parce que ñun ay sénégalais nan, ay Ndakaar waa nan, doomu Dakar nan, fii nan dëkk. Buñ doon mira Sénégal, man maanaam di peuple Dakar, Dakar la sama wàll di génn, donte Jurbel laa juddoo, duñ ay ragal. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Menace moom chaque jour nga jot ko, waaw, mais bul bàyyi sa bopp, parce que dee gi moom mi ngi fi. Comprendre nga? Te kenn ku ne kenn xamul kañ ngay dem. On nous tue mais on ne nous déshonore pas. Loolu rek la, amul leneen.
Voilà.
Voilà, ñu doon teg.
Voilà, jërëjëf. Ba léegi ñu daal di continuer li nga xam ne moom mooy direct bi. Le nous sommes en direct fi nga xam ne moom mooy ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Wax naa ko sànq itam, ku nekk dafay joxe li nga xam ne moom mooy son avis par rapport ak les faits. Ku nekk itam ak na nga ko gisee. Yëf yaa ngi noonu. Ba tey way leen di ànd ak ñun. Bu ko defee itam, incha Allah rabbi, lépp li nga xam ne daal dinay duppee file, ñu daal di leen koy baaxee en direct. 16h jot na ba tegal 21 simili. Ba tey ñu ngi xaarandi, way leen di ànd ak ñun. Bu ko defee itam, incha Allah rabbi, lépp li nga xam ne duppee na foofu, ñu daal di leen koy baaxee. Way leen di ànd ak ñun.